Kuy far di far na nga far ak Cheikh Ba moo ma ta faral. Mbër may du may daan moo ma ta faral. Cheikh Ba, Cheikh Ba, Cheikh Ba, Cheikh Ba, Cheikh Ba, Cheikh rek, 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 Cheikh rek maa dal faral Cheikh rek. Basa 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 basa, gars yi ñu déglu. Maa ngi nuyu jeunesse su Médina, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di la nuyu ci sa tur ak ci sa sant. Médina bi nga xam ne ñoo ñu def li moo ñu def li ñu doon tey. Àdduna di dox ba Médina xamatuñu lu muy nuru. Gars yi ñu déglu s'il te plaît. Suñu teewaay fii lenn rek moo ko waral, mooy avancement wu Médina. Mooy ñun tey li ñu nekk tey ak li ñu doon tey, Médina moo ko def ci ñun. Te nag gis nañu Médina, gis nañu Médina di sooxe, gis nañu jafe-jafe jeunesse bi, gis nañu jafe-jafe jigéen ñi, gis nañu problème bi nga xam ne Médina mi ngi koy subir depuis des années. Engagement boobu moo ñu permettre tey ñu jàppante, xool suñu benn leader, am ci moom yaakaar, muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Médina bi nga xam ne tey moo ma def tey li ma doon tey, fu ma dem ci àddina Médina laay tiitaroo. Médina boobu nag dama jékki-jékki gis ko muy dellu gannaaw, te li ko delloo gannaaw du dara loolu mauvaise gestion. Mooy ka nga xam ne moo nekk maire, nekk fii depuis des années, depuis ñaari mandat, ñun gisuñu li mu doxal fii, gisuñu benn changement au niveau de la Médina. Problème mu jeunesse bi, problème mu suñu yaay yi, problème mu sécurité. Loolu moo waral nag ñun ñëpp ñu jàppale, man ak samay ñoñ ak samay xarit, samay am di jàmm, jëmm ji toog nekk suñu ginnaaw muy Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ñu jàppale ko, yëkkati ko pour mu jël mairie de la Médina, pour Médina jëm sa kanam. Jërë ngeen jëf.